D'une simple réunion. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, di am mbégte bu rëy rëy gis yéen ñëpp seen xar kanam, yéen ñëpp nag, ndaxte mënoon a demee neneen ak li xewoon 29 ci weeru septembre ca Togo, ndaxte mënoon nañ ma dóor fenn fii ba may dee, ma nekk ci chaise roulante. Mënoon nañ ma dóor fenn, ah, ngeen ñëw sama page Facebook naan RIP, yéen ñëpp naan RIP, mais sama photo fees dell ci seen statut, mais américains yi ak français yi naan kii kan la woon, fees na dell, saf na sàpp ci seen statut yeeg ñoom seen. Waaw, munoon naa gën a ñaaw, munoon naa gën a métti, waaye li xew 29 ci weeru octobre ca Togo, lenn rek lay tekki, mooy askanu Togo nekkul ci jàmm, askanu Togo nekkul ci tedd nga, askanu Togo akam ak yelleefam kenn respecté wu ko, ndaxte koo xam ne mun nga dóor député bu Togo bu jigéen bu juddu 1958, moo taxawoon sama wet, député bu jigéen juddu 1958, mot la yaay, lu ëpp 50 samba boy ay nervi di ko dóor. Kon yow bàyyi woo kenn. Ku mun a dóor député CEDEAO, député CEDEAO ñu ngi la takkal ñaari mbaaraanu kiiraay, ñaari immunité bu Sénégal ak bu CEDEAO. Koo xam ne bëccëg booru tàkkusaan nëbboo sa kanam, ngay dóor ba deret tuuru, ngay dóor ba tànk damm, ngay dóor ba bopp toj, ngay dóor ba deret walangaan, bëccëg mu leer nàññ ca tàkkusaan, nëbboo sa kanam. Mais kon mais CEDEAO bu ñibbee, Guy Marius Sagna bu ñibbee, mais caméra bu amulee, micro bu amulee, kon yow lan ngay def askanu Togo? Li ma leen di ñaan mooy ngir Yàlla, wax ji du waxu Guy Marius Sagna, wax ji nekkul am Guy Marius Sagna, jàppal Guy Marius Sagna, indil Guy Marius Sagna. Wax ji mooy askanu Togo ak yeneen askan ci Afrique, lii ñuy dund du dëgg, du yoon. Fàttaliku leen fii Sénégal bu ñuy woote résistance bi mu amee, ñeneen ñu dëkk ci yeneen réew di wax ci lu xew Sénégal nan du dëgg, du yoon, suñu xol da doon sedd. Kon ñun itam bu ñu amee suñu ay frères, ay sœurs, suñu ay dëkkandoor ñu nekk ci Togo wala feneen ci Afrique ñuy dund lii, waruñu xaar tubaab yi di wax ci Togo. Ñun ñoo war a njëkk a wax ci Togo. Waruñu xaar ay Amnesty International di ñu njëkk wax ci li xew Togo wala ci beneen réew bu nekk ci CEDEAO. Ñun ñoo war a njëkk wax ci li xew suñu réew. Lii xew Togo du leneen lu dul ñaari gis-gis ci CEDEAO yi nga xam ne ñoo jàkkaar lool depuis avril 2024. Gis-gisu CEDEAO bi nga xam ne CEDEAO lekkukaayu xaalis la, CEDEAO pour bànneexu député la ak bànneexu ñi nga xam ne ñoo fay nekk, amuñu fa taxawaay ngir sàmm ak yelleef askanu Sénégal ak yeneen askan yi nekk ci CEDEAO, waaye ñoom seen njëriñ ak ñoom naka la ñuy jëfandikoo CEDEAO ngir gën a yàgg ci seen boppu réew. Muy benn gis-gis. Ñaareelu gis-gis bi mooy CEDEAO waratul nekk ngànnaayu ñiy jiite réew yi ko ëmb. CEDEAO dafa war a nekk ngànnaayu ñi nga xam ne ñooy askan wi. Yow, au lieu nga jël doole Togo bi nga xam ne askanu Togo moo la ko dénk ngir dal ci kaw say doom, ndaxte rek dañoo am gis-gis bu wute ak sa bos, da ngaa war a jël doole Togo ngir génnee Togo ci ndóol, ngir génnee Togo ci ñàkk, ngir génnee Togo ci ndaare bi nga xam ne Moom Sénégal ak yeneen réew yi nekk ci CEDEAO, ñoom ñooy ñun ñooy ndaare ci àddina bi. Ci 200 réew yi nekk ci àddina bi, réew yi nga xam ne CEDEAO moom la ëmb, dañoo bokk ci 35 réew ndaare. Donc booy jëfandikoo doole Togo, booy jëfandikoo doole CEDEAO, da nga koy jëfandikoo ngir génnee askanu réewu Afrique sow jant ci ndóol, ci ñàkk, ci feebar, ci ñàkk xam, ci ñàkk mën a bind, ci dem faju Maroc, Tunisie, France ak ñoom seen, ci bàyyi dem jàng États-Unis, France ak ñoom seen. Doole bi loolu lay jëriñ, waaye doole bi kenn waru ko jëfandikoo ci ay doomu Togo, ci ay doomu Sénégal, ci ay doomu feneen ak feneen, ngir dañoo bëgg a génnee suñuy réew ci dictature. Lii xew Togo, li muy tekki mooy président Faure Eyadema dictateur la. Ma leen di fàttali ne président Faure Eyadema, ki nekkoon président balaay moom mooy baayam Gnassingbé Eyadema. Donc Togo dynastie la. Le Togo est une dynastie néocoloniale. Le Togo est une dynastie néocoloniale. Maanaam kii nekk ci boppu Togo tey jii nii, Faure Eyadema, dafa donn Togo ci baayam. Waa Togo nee nañ ñoom dañoo bëgg a génn ci buur, ci jamonoy buur biñ leen teg. Baay bi pare, doom ji jël. Bu ñu moytuwulee, doom ji bu paree, sët bi mooy jël. Waa Togo nee nañ dañoo bëgg a génn ci loolu. Président bi dafa soppi constitution bi, dafa def coup d'état constitutionnel. Xam nga fii dañuy wax ay coup d'état militaire, coup d'état militaire, mais amoon na coup d'état militaire bu amoon Niger, benn bakkan ratul, benn bakkan ratul. Mais fii ngay gis ay coup d'état constitutionnel, ay 10 nit, 50 bakkan dee. Ñun fii Sénégal, 3 at yii lu ëpp 50 nit dee nañ. Donc balaa maa dee ñu naan coup d'état militaire ba pare di tëj seeni gët ci ay coup d'état constitutionnel, ci ay coup d'état économique, ci ay coup d'état sociaux, ci ay coup d'état politique. Lii moo xew Togo. Am naa nag jafe-jafe pour xool lan lay tànn ci li ma wax ci nasaraan ak lan lay bàyyi, ndaxte wax naa lu bari te lépp li ma ci wax, li ko taxoon jóg mooy leeral li xew Togo. Man kayitu CEDEAO moo wax ne képp kuy député CEDEAO toogaloo ci assemblée bu CEDEAO yow sa askan, sa askanu réew bi nga jóge, yaa ngi fa toogal mboolem réew yi nga xam ne moom la CEDEAO ëmb. Kon man Guy Marius Sagna, bu ma nekkee député CEDEAO, waruma rek waxal Sénégal. Réew askan yëpp laa fa war a waxal, askan yëpp yi nga xam ne ñu ngi bokk seen réew, mu ngi bokk CEDEAO. Loolu moo ma may weer yële passé ngeen dégg ma ma wax ci Embalo fële ca Guinée Bissau, mi nga xam ne wax dëgg Yàlla buñ ko seetaanee dina taal Guinée Bissau. Loolu moo ma mayoon ma wax ci lu xew Togo jamono yooyu, fekk xaw moo nekk sax naa dem Togo. Loolu moo ma may ma wax ci yeneen ak yeneen réew. CEDEAO moo ma may doole boobu. Léegi nag dafa am ñoo xam ne biir CEDEAO li ñu tàmmoon mooy lan? Mooy xam nga lan la, yow Guy Marius Sagna, bul wax ci sama réew. Yow itam bés bu sa tuuru réew jotee, man du ma wax lu ñagas ci sa réew. Jàpp naa sa sikkim, jàppal sama sikkim. Man ne leen man lu xew ci Sénégal na ngeen wax, lu xew ci Sénégal te ngeen gëm ko te ngeen gis ko, wax leen. Waaye man li xew Sénégal kenn du ma si jiitu. Ñaareel bi, lu xew beneen réew naa ko wax, parce que askan yëpp laa fa teewal. Lii de moo indi ay dóor, moo indi ay toj bopp, moo indi ay damm loxo, moo indi ay deret wala ngaan, moo indi 50 samba boy ñëw daanu suñu kaw. Loolu dong la, du leneen. Dañoo bëggoon woote ndaje, ndaxte dama ne waaw, comme Yàlla def na maa ngi dem Togo ci ndaje CEDEAO, bàyyi ma profité ci ndaje bi pour bu fekkee mën naa dajeek waa Togo, ndaxte 6 weer bu nekk dinañ waxtaanee Togo, dinañ waxtaanee Sénégal, dinañ waxtaanee mboolem réew bu bokk CEDEAO. Yàlla def na naa def 10 fan Togo. Yàlla def na dimanche 29 octobre amul benn activité. Amoon na député yu doon Amoon na député yu doon nelaw. Man ma ne du ma nelaw, dama bëgg a déglu askanu Togo. Ñu ne yow nag da ngay jaay affaire, da ngaa bëgg a indi biir CEDEAO loo xam ne ñun xamuñu ko woon, dinañ la dóor te suñu loxo du la dal. Loolu dong la, loolu dong la, du leneen. Donc ay Togolais ne dañoo bëgg a gisee ak ñoom seeni député, muy man. Man député ma ne damaa bëgg a gisee ñi nga xam ne man maa leen représenté biir Togo, muy ñoom. Ñu woote benn ndaje, dem louer salle. Gouvernement Togo, xam nga leen rek, dem tiital waa ñi nga xam ne ñoo moom salle bi, ñu delloo leen seen xaalis, ne leen che ñun bëgguñu jafe-jafe, ba tax ñu dem jël siège u parti politique. Lii moo indi wax ji de. Man demuma pour dajeek opposition togolaise, te bu ma ko defoon sax gisuma lu ci nekk. Ndaje bi ñi ko organisé juróom-ñetti mbootaayu société civile la ak ñeenti mbootaayu politique. Te bu dul woon li gouvernement bi dem tiital salle ñi moom salle bu njëkk bi, kon kenn du ko def siège u parti politique. Te biñ koy def ci siège u parti politique bi, waa société civile ñu ngi teew toog ñàkk pexe. Ah, ñu dem ma wax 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 ne aywa nañu woy hymne national bu Togo rek, xeer yi commencé naaw, mais siis yi commencé naaw. Sànq bi ñuy woy hymne national Sénégal sax maa ngi naan est-ce que chaise yi du commencé naaw? Chaise yi commencé naaw, dóor yi commencé naaw. Ñu ne ma yow doomu Togo nga, teel. Yow kañ nga nekk Togolais? Teel. Ba ma egg terre ñu may football nag, di ma football 90 minutes, di ma football doyul, ñu yokk prolongation, ñu may football. Sama yaram bu ma simeeku woon seen kanam, yéen ñëpp di ngeen génn daw, ndaxte bu ngeen gisee góom yi, bu ngeen gisee tëndandiir yi, bu ngeen gisee leneen ak leneen, di ngeen jommi. Waaye ñëwuma fi pour mettitlu sama bopp, ñëwuma conférence de presse pour naxarlu sama bopp, damaa ñëw pour naxarlu nekkinu askanu Togo. Musu leen ma dégg ma woote conférence de presse pour man, ñaanuma Yàlla ma woote bés conférence de presse pour wax ci samay mbir, pour wax ci sama intérêt. Yàlla na ma Yàlla jàppale ba keroog may sangoog suuf ba duma mës a organiser conférence de presse pour sama intérêt man. Lii xew Togo li muy wane mooy askanu Togo sonn na, askanu Togo damm na, askanu Togo tàyyi na, ak yelleefu askanu Togo. Wax dëgg Yàlla, Faure Eyadema, doomu Gnassingbé Eyadema, respecté wul askanu Togo. Loolu lay tekki, ndaxte am na benn député bu jigéen Assemblée nationale Togo, 1958 la judd, dóor nañ ko sama kanam, bopp bi néewi. Waaw, ñeneen ñëpp ñu ñu dóor ay Togolais la, man rek maa si nekkul Togolais. Journaliste nangu seen micro, nangu seen caméra, nangu seen téléphone portable. Ci biir siège bi dafa amoon benn teen, seen téléphone ci biir teen bi lañ ko sànni, même sono bi ci teen bi lañ ko sànni. Auto gendarmerie, plaque d'immatriculation 77 01 wala 71 01, ndaxte comme maanaam vidéo bi dafa sori, dañ ko zoomé. Après dinañ leen yónnee yéen ñëpp vidéo bi, ndaxte li ñuy wax dañ koy teg ci lu leer. Dinañ leen yónnee yéen ñëpp vidéo bi, te képp ki nga xam ne bëgg nga document CEDEAO, dinañ leen maanaam dinañ leen ko yónnee, parce que yéen ñëpp da ngeen war a am document CEDEAO. Amul ay dañ fiy nëbb ay affaire de, déedéet. Moo tax gis ngeen saay bu may tukki ci turu CEDEAO, damay publier sama page Facebook ne leen mbokk yi, mbokk yi, yéen mii samay chef, maa ngi leen di yëgal ne ba sangam war naa dem Abuja. Loolu moo taxoon 2 avril président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di def prestation de serment, nekkuma fi woon parce que le 2 avril dama waroon dem Abuja. Donc moo tax saay bu ma amee ndaje, muy Abidjan, muy Abuja, muy fu mu munti nekk ci Afrique de l'Ouest, ci turu CEDEAO, dama leen di informer ba pare jox leen ordre du jour bi. Loolu may def sax am na ñu mu métti ci biir CEDEAO, ndaxte bëgguñu ngeen xam. Donc document CEDEAO yi, bu leen ragal, bu leen tiit, laajte leen ñu jox leen ko, yéen a ko moom. Bu ci amee lu ñu ciy nëbb rek, c'est que du pour yéen. Loolu moo tax ñu dóor ma, parce que damaa bëgg a CEDEAO bi ñu ne ko fàng, yéen ñëpp di gis la fay xew. Xam naa bureau bi ndeysaan lu tax mu xaar ba tey soog a def communiqué, parce que ajjuma wala alxames bii passé wala àllarba bii passé dañoo def benn ndaje, waa bureau bi toog Sama yeneen mbokk député yi toog, ma ne leen: mbokk yi, ñun député CEDEAO yi war nañ moytu de. Ñu ne ma lan? Ma ne leen waaw, bu weesoo ndaje yi am Abuja, ndaje bu njëkk bi ñu def ci biti Abuja, ñu ngi ko def Kano. Ñu ngi ko def Kano, mais Kano beneen gox la ci biir Nigéria. Ndaje bu njëkk bi ñu def ci biti Abuja, ñu ngi ko def Kano. Man ne leen Kano dëkku kan la? Ñëpp toog noppi. Man ne leen Kano mooy dëkku premier vice-président du bureau du parlement de la CEDEAO. Bi ñu jógee Kano, ñu ne deuxième ndaje ci biti Abuja nañ ko def benn dëkk bu ñuy woowee Winneba ca Ghana. Winneba dëkk kan la? Dëkk troisième vice-président du bureau de la CEDEAO, troisième vice-président du bureau du parlement de la CEDEAO. Ñu jógee Ghana, ñu dem fan? Ñu dem Abidjan. Abidjan dëkku kan la? Mooy dëkku deuxième vice-président du bureau du parlement de la CEDEAO. Ñu jógee Abidjan, ñu dem fan? Ñu dem Banjul. Banjul mooy dëkku kan? Mooy dëkku quatrième vice-président du bureau du parlement de la CEDEAO. Ñu jógee Abidjan, ñu dem fan? Ñu dem Lomé. Lomé mooy dëkku kan? Mooy dëkku présidente du parlement de la CEDEAO. Mais y a pas un problème? Y a un problème. Mooy maanaam waa bureau bi ñooy séddoo voyage yi. Maanaam CEDEAO bu waree dem fenn, dëkku waa bureau bi la ñuy dem. Xaar ma yokk ci dara. Ñu ne le 14 octobre bi dañoo war a ñëw Dakar. Waaye man xaw ma ndax dinañ ñëw ci Dakar de, ak li xew Lomé. Ndax président du parlement de la CEDEAO nekk togolaise, seetaan ñu may football, ñuy damm ay bopp, di toj ay bopp, di damm ay loxo, deret di walangaan. Kooku ndax dina sañ a ñëw fii Dakar 14 octobre? 14 octobre dafa war a am ndaje commission bi nga xam ne moom laa jiite, muy commission compte public. D'ailleurs sax, semaine yële passé, CEDEAO yónnee na ma ay këyit, parce que bureau bu CEDEAO, bureau bu parlement bi dafa bëgg bu ñëwee Dakar mu rencontrer président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu rencontrer ministre de l'intégration ak ñoom seen yooyu yëpp. Déposé naa ko ndeysaan. Waaye wax ji mooy, ah, man de bañu ma ñu ñëw, waaye ndax dinañ ñëw bu dee ay gor lañu? Lan moo tax ñu tànn Dakar? Parce que man maay président du parlement de la CEDEAO. Man ne leen hey, dama bëgg muy leer de, man kenn laajuma ndax Dakar lañ koy defee. Man du man maa leen wax ngeen def ndaje boobu Dakar. Dama bëgg muy leer. Waaye li ma bëgg ba pare ma wax leen loolu, ma ne leen dëkk premier vice-président, dëkk deuxième vice-président, Dakar sax ngeen dem dëkk président commission bi. Mais lii lu muy wane? Mais lii moo tax africain yi di jamante ay paaka, di tojante ay bokk, di tojante ay bopp pour nekk député, pour nekk maire, parce que dañuy naan kii séddale day séddale boppam. Ñaari CEDEAO yii ñoo jàkkaar lool. Man dama leen ne c'est pas parce que man maay président commission compte public mu war a def réunion ñuy tànn gox ngeen di wax Sénégal lay am. Man buñ ma laajoon sama gis-gis, damay naan nañu laaj waa commission bi. Waa commission bi bu ñu répondre ba delloo ma kàddu gi, ma ne leen waaw, ban dëkk ci CEDEAO moo gën a sonn? Ban dëkk ci CEDEAO moo gën a soxla ñu dem fa? Ban dëkk ci CEDEAO la Yàlla def mu gën a ndóol? Ban dëkk ci CEDEAO moo gën a soxla ñun ñu ñëw dem foofu dooleel leen, ne leen vous n'êtes pas seul, wéetu leen, du ngeen fi wéet? Booy politique, politique pour loolu la. Waaye mi séddale ci kuddu yu njëkk yi, yow yaay séddale. Ñu ne CEDEAO war na dem fenn, au lieu nga xool ci CEDEAO fan moo am problème, yow ngay xool naka ngay yóbbee sa dëkk. Moo tax waa bureau bi man mënuma leen neex. Moo tax tamit ñu toog 3 fan, 4 fan balaa ñoo génnee communiqué. Liiruguma communiqué bi nag, xamaguma lu nekk ci communiqué bi, waaye xam naa ne ay waxu daanu saret moo ci nekk. Waaye waa bureau bi lii lañ fa nekkee. Ma ne leen ci Lomé bii, ma ne leen 6 weer mu ngi nii, sixième législature. Xam nga Dakar Sénégal dañuy naan 14e législature. Ci CEDEAO, ci parlement bu CEDEAO, ñu ngi toll ci sixième législature. Ma ne leen sixième législature bi bu mu commencé ba léegi, depuis avril 2024, 6 mois mu ngi nii, kenn xamul kopparu Mais parlement bu CEDEAO fan lay dugg? Xam naa ne wax jooju mënul neex kenn, te bés bu ñu ma ko waxee, sama page Facebook laa koy affiché, yéen ñëpp ngeen gis ko. Dama bëgg muy leer de, bu yóbboo ñu rey ma. Xaalisu CEDEAO, bés bu ma xamee fan lay dugg, sama page Facebook ngeen koy gisee. Journalistes yi, maa ngi leen di baalu ak xam naa ne woo ngeen ma, bind ngeen ma, mais yoratuma seen numéro. Yéen ñëpp, samay mbokk sax amatuma seen numéro. Mais dañoo sàcc sama sac. Sama sac amoon na en fait téléphone bi, amoon na xaalis, xaalis boo xam ne sax moomuma ko, mu ngi toll ci entre 1 million 500 et 1 million et 1 million 700. Jël sama carte Visa, jël sama carte d'identité. Ah, élection yi di ñëw, j'espère que naa mun voter. Démb sama naataango député togolaise nee na démb ci suba waa police woo nañ ko ne ko commencé nañ gis benn pàcc ci samay bagages. Bu yóbboo ngeen xam ne du sama téléphone, du sama carte Visa, du sama calpe, du sama carte d'identité, du sama sac. Ay kayitu CEDEAO la ñu for. Ay kayitu CEDEAO la ñu commencé for ci benn koñ foofu boo xam ne soriwul ak fi nga xam ne foofu la ñu daanoo suñu kaw. Donc lii moo ma booleeg waa bureau bi de. Man nag dama koy assumer. Ni may bëree Sénégal pour beneen Sénégal, ah, bu ngeen ma yóbbee ci réewu Afrique sow jant, ah, man li ma tàmm fii rek moom laay tari foofu. Li ma nàmp fii ak yéen moom laay dem giixi Afrique de l'Ouest. Te li ma tàmm nàmp fii mooy ku am problème ma recevoir la. Waaw, même boo bokkee APR dama lay recevoir, déglu la. Fii laa recevoir ay liggéeykatu poste, ñu ne ma waaw, ñoom dañ leen wàññi poste, dugg na fii, génn na fii, ay jeunes la ñu, patati patata. Man leen wax ngeen dëgg. Man leen waaye mais xam ngeen ne poste, directeur yi fa jaar dañoo def ay recrutement clientéliste ba poste bu fekkoon dafa waroon jël 1000 personnes, mu ngi toll ci 3000 personnes. Ñu ne ma, mais ñu ne ma dëgg la. Man leen léegi wax ji mooy ndax poste dañ koy bàyyi ak 3000 personnes mu suux, wala ndax dafa am ñu ñuy génnee pour gaal gi bañ a suux? Ñu ne ma wax nga dëgg. Man leen léegi nag kon man mënuma tere ñu ne contrat CDD yu jeex duñ ko reconduire. Par contre, bu fekkee ci contrat CDD yu jeex jaarul yoon, bu ngeen ma ko waxee ma xar ci sama tànk tukkee ne déedéet, li ngeen ni ngeen ko doxalee jubul. Te xam naa ne ñooñu ma recevoir ñu ci bëri, mais ci APR la ñu bokk. Waaye man duma ci seet APR parce que man député ñëpp laa. Léegi nag boo waxee li nga wax mu yenu maanaa, ah, naa ne monsieur le Premier ministre, monsieur le gouvernement, monsieur le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dégg naa poste lii moo fa am, dégg naa fële lii moo fa am. Donc man lii laa fi nekkee ak yéen. Li ma fi nekkee ak yéen mooy dem ba Saraya xool dexu Falémé bi, nekkatul ndox mu nekk ban, amatul jën, ban la. Ma interpellé gouvernement bi ne ko gouvernement du Sénégal, il y a un écocide en cours à la Falémé. L'écosystème de la Falémé est menacé. Gars yi naan mais yow yaa ngi bokk Pastef, lu tax ngay wax? Ma ne mais bu ma waxulee ci lii, lan laa ciy wax? Et puis bu ma bëggee jàppale Pastef sax, damay wax problème mu askan wi, comme ça ñu dégg ko, ñu xam ko. Donc man lii laa xam ak yéen, lii laay def. Bu Yàlla defoon ma nekkaat député 15e législature, ni ngeen ma gisee ci 14e législature moom laay continuer. Waa léegi kon buñ ma yóbbuwee CEDEAO, lu ngeen bëgg ma tari? Bu ma deful li may def fii, kon ngeen ne kon ñaari Guy Marius Sagna moo am. Lii laa jote ak waa CEDEAO. CEDEAO nekkul CEDEAO askan wi. Chef d'État yi sax nangu nañ ko. Gis ngeen, jàngal naa leen benn téere ci nasaraan boo xam ne chef d'État yi seen bopp ñoo wax ne dañoo war a le passage d'une CEDEAO des États à une CEDEAO des peuples. Maanaam dañoo war a jóge ci CEDEAO boo xam ne CEDEAO ngir état yi la, jëm ci CEDEAO boo xam ne ngir CEDEAO askan wi la. Ñoom sax seen bopp ñoo ko avoué seen bopp, ñoo ko nangul seen bopp. Waaye léegi man li may def, bu Yàlla defee mu am ndaje CEDEAO Gambie, ma ne damaa bëgg a dajeek askanu Gambie, loolu day dëgëral CEDEAO des États am déet? Man damaa jàpp ne day dëgëral CEDEAO des États, plutôt day dëgëral CEDEAO des peuples. Day tax askan wi gën a gis boppam ci CEDEAO, day tax askan wi gën a xam CEDEAO, day tax askan yi commencé wax ne ah, ñun de lii guléet benn député CEDEAO Mësul sàkku dajeek ñun pour déglu ñu, pour xam suñu yitte. D'ailleurs, balaay Samba Boy di dal suñu kaw, bureau bi daf ma woo réunion ne ma dégg nañ ne ministre de l'intérieur bu Togo, enfin ministre de l'intérieur, enfin gouvernement bu Togo nee na yow da ngaa bëgg a organiser ndaje ak askanu Togo, dugg na fi, génn na fii. Waa bureau bi laaj waa administration bi ne leen waa lii lu ci kayit yi wax. Ñaari waa bureau wax ne lii Guy Marius Sagna bëgg a def Togo, 22 at ngi ñu ngi CEDEAO, ñun mësuñu ko gis. Kon mbokk yi, député CEDEAO lu muy def? Bu dee député CEDEAO bu amee chance wërsëg CEDEAO yóbbu ko Mali, yóbbu ko Niger, yóbbu ko Ghana, yóbbu ko Nigéria, bu profité wul ci ndaje yooyu pour xam askan yooyu lu ñuy daj, lu ñuy dund ak lu ñu bëgg ñu waxal leen, kon député CEDEAO lu muy njëriñ? Lan mooy njëriñam? Lu muy jëriñ? Man de wax dëgg yàlla, bu ma naree dem CEDEAO te du ma wax lu ma xalaat, du ma wax luñ ma wax, te du ma dajeeg askanu CEDEAO, ma toog fii. Dama bëgg muy leer de. Bu ma naree dem Assemblée nationale bu Sénégal bii te du ma wax lu askanu Sénégal xalaat ak bëgg ak di daj, ma toog sama kër. Lii laa jote ak ki nga xam ne ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa bureau bi, lii laa jote ak ñi nga xam ne ñooy ñi jiite Togo. Parce que ñi jiite Togo, ndeysaan, xam naa dañ maa mere, parce que weer yële passé dégg ngeen ma wax ci Abuja ne mais Togo amul démocratie, que Togo buur moo fa nekk, ndaxte baayam moo nekkoon président, baayam gaañu dee, yàlla na ko yàlla yërëm, moom mu nekk président, te boobu ak léegi moom mu ngi nekk président. Loolu nekkul république. République mooy la chose de tous, république mooy lu ñëpp bokk. Lii nekk, mais Togo nekkul république. Togo mooy li lii ñi sant Eyadema bokk, waaye nekkul république. République, res publica, la chose de tous. Res publica, res la chose, publica de tous. Waaye fii ba res Eyadema, res Eyadema la. Ah, te waa Togo ñu ngi xeex. Waa Togo nee nañ ma benn imam da doon xutba jamono yële passé, muy xutba, mais ci biir xutbaam mu ne ah, ñun de waa Togo war nañ roy ci askanu Sénégal. Depuis boobu imam bi mu ngi kaso. Waa ngeen fo ne dëgg la. Waaye yow bu fekkee yow sa réew imam bu wax lu mu xalaat nga tëj ko, kon Guy Marius Sagna bu ñëwee sa réew nga rey ko. En réalité man li ma fa dund mooy li doomu Togo di dund bés bu nekk, te Eyadema di ko nëbb, Faure Eyadema di ko nëbb. Man nag bi ma ñëwee, seen ñàkk muñ, seen ñàkk téye seen bopp, seen crétinisme, ndaxte lii waroon nga xalaat ne boo ko defee àddina bi yépp dina ne kon lan moo xew Togo. Waroon nga xalaat ne boo ko defee dina may fit waa Togo ñu wax. Donc c'est du crétinisme. Lii mooy wax ji de. Wax ji nekkul am Guy Marius Sagna jàppal Guy Marius Sagna. Bu ngeen defee loolu juum. Dëgg la nag, am na ñoo xam ne vue moo leen intéressé, donc wax ay wax yoo xam ne day joxe vue, waaye man vue intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy naka la askanu Sénégal ak Sénégal di génnee ci 35 réew yi gën a ñàkk ci àddina bi. Li ma intéressé mooy naka la askanu Togo ak askanu réewu Afrique sow jant, mooy Afrique de l'Ouest, génnee ci 35 réew yi gën a ndóol ci àddina bi. Est-ce que xam ngeen ne même Nigéria, 200 millions d'habitants, 200 millions doomu aadama ñoo fay yeewoo bés bu nekk Nigéria, mu ngi bokk ci 35 réew yi gën a ñàkk ci àddina bi. Ngeen fo ne yoon la, ngeen fo ne yoon la. Lii de mooy wax ci. Ñu loué benn salle, ñu dem tiital waa salle bi, waa salle bi delloo xaalis bi, ñu jël beneen salle muy siège u parti politique, ñu dem fa. Gis ngeen li ñu def, gis ngeen li ñu def. Léegi nag mais police bu Togo nee na ubbi na enquête, dugg na fi, génn na fii. Mais loolu ay waxu kasaw kasaw la, ndaxte 10 heures ci suba auto gendarmerie mu ngi ñëw ci siège bi, dugg ci siège bi, xool, fouiller, visiter. Waa siège bi ne waa gendarmerie: mais yéen lan moo tax ngeen ñëw fii? Ñu ne ñëw dañoo ñëw pour kaaraange réunion bi.
Auto gendarmerie bi fa la yendu depuis 10 heures ci suba. Man bi ma egsee ci siège bi, bi ma wàccee ci oto bi, balaa maa dugg, xool naa auto gendarmerie bi, gis naa ko jàkk. Waaye ak maa bëggoon gis auto gendarmerie bi mekki bi ñu may football. Dañoo commencé dóor yi rek, auto gendarmerie bi fiddi. Comme ça kenn du ko accuser de complicité au moins passive. Ñu daw jóge fa. Léegi police ñëw ne day ubbi enquête. Mais lii, mais plan la boo xam ne dañ ko nas, boo xam ne dañ ko nas, te fiñ ko nasee mooy ci palais présidentiel Faure Eyadema. Maa ngi interpeller les chefs d'État de la CEDEAO. Ci palais présidentiel Faure Eyadema lañ ko nasee. Présidente parlement de la CEDEAO muy doomu Togo setul ci plan bi, setul ci complot bi. Ndaxte xam nga lan la li Wolof Njaay di wax, yettaale boobaale mooy lan? Ñun bureau parlement bi, Guy Marius Sagna daf ñoo lëjël, ndaxte day ne fang li nga xam ne ñun bëgguñu les peuples yëg ko. Ñun Togo, ñun itam dañoo mer, ndaxte kii saay bu ñu naree waxtaanee mbiru Togo lii la nar a wax. Kon nañu ànd joxante doole, joxante loxo, ñu régler le compte à Guy Marius Sagna. Lii mooy wax ji de. Y a une conjonction d'intérêts. Ma leen di xamal ne, est-ce que xam ngeen ne bureau bu parlement de la CEDEAO nee na kenn dootul waneti direct ndaje CEDEAO? Waaye yéen xalaat ngeen Assemblée nationale ñu ne am na réunion, waxuma commission de réunion plénière, ñu ne kenn dootul waneti en direct. Bés boobu man ak yéen ñooy ànd dox ci tali bi. Bés boobu ak ku munti nekk président Assemblée nationale, bés bu ñu waxee ne Assemblée nationale bu Sénégal kenn dootul waneti en direct, ça veut dire que am na lu ñuy nëbb. Maak yéen ñooy ànd dox fii ci mbedd Sénégal, ndaxte amul lu ñuy nëbb. Ah, loolu de la ñu def fële ca assemblée bu CEDEAO. Waaw, assemblée bu CEDEAO moo war a ëpp doole Assemblée nationale suñuy réew. Maanaam jikko yu gën a rafet ci ñun foofu la war a fekk baax. Waaye léegi bu fekkee assemblée CEDEAO moo gën a dellu ginnaaw que ñun suñuy assemblée nationale réew, nañ ko tas, nañ ko tas. Lii moo leen di wan lan moo indi réewu AES yi génn. Yow nga dem ba CEDEAO ngir topp njëriñu France, ngay sanctionner yow say dëkkandoor, du sax say dëkkandoor, parce que frontière Mali ak Sénégal benn benn askan bi la, frontière Mali Gambie benn askan bi la, benn trait rek moo leen séparé. Yow ngir intérêt France ak intérêt ay doxandeem ngay sanctionner, ngay asphyxier économiquement yow sa askan. Lii la, lii moo ko indi. Bu ñu amoon mais parlement bu dëgër, kon AES du exister. Bu fekkoon 2 at ci ginnaaw, 3 at ci ginnaaw, 5 at ci ginnaaw, amoon nañ parlement boo xam ne am na ay député yu baax, Assemblée nationale bi di dox, maanaam parlement CEDEAO di dox lu mu waree, kon askan yooyu, réew yooyu du ñu soxla dem, parce que dinañ xam ne affaire yi dina leer nañ. Donc lii mooy enjeu CEDEAO. Moo tax du ma noppee wax, une autre Afrique de l'Ouest est nécessaire, parce que ñetti réew génn nañu. Waaye lii bu ñu continuer, mais kan mooy des? Non, gars yi nañu waxante dëgg, amul ay critiques toog fii, non Mali, non Burkina, non Niger. Waaye CEDEAO lu ci nekk, ñun ñu ñuy jox billet d'avion classe affaires. Député bu ngeen dégg, 115 députés lañu, waaye 115 députés boo ci boolee député Mali, député Niger ak député Burkina, waaye ñooñu nekk ñu fa. Xam naa ne fu mu nekk nii am nañ lu ëpp 90 députés. Bépp député CEDEAO buy dem ndaje CEDEAO, yaa ngi jël billet d'avion classe affaires. CEDEAO moo la koy jëndal, te xaalisu CEDEAO mooy seen xaalis yéen askanu réewu CEDEAO. Ñuy jël classe affaire, maanaam ñaari classe moo am. Classe bu nekk ci ginnaaw, ngeen jéggal ma ci wax ji, waaye waxin la pour ngeen comprendre, moom la ñuy woowee gétt bëy. Mais classe affaire mooy chaise yi moo gën a yaatu, mun nga sax xaw ma lan, mun nga tëdd jaaxaan. Ñun ñu ñuy yóbbu classe affaire pour ñu yóbbu suñu askan ak suñu réew ñu nekk ci àddina bi ci ay réewu classe affaire, ay réewu mais classe business, ay réewu première classe.
Ñu ñuy defal loolu, ñun li ñu fi nekkee mooy jël suñuy réew def leen 35, fanweer, mais 35 classe yu mujj yi ci àddina bi. Ci 200 réew yi nekk ci àddina bi, ñun ñooy ñu ngi bokk ci 35 réew yi nekk ndaare yi gën a ñàkk. Lii est-ce que jar naa continuer? Lii day soppeeku wala ñu bàyyi ko? Dañu waxante dëgg. Ñu ne biir assemblée kenn dootu ko wane. Boo nekkee ci biir assemblée, boo buggee wax ñu noq la. Non, déglu leen, xool leen affaire bi. Biir assemblée kenn dootul wane. Ñu ne parlement CEDEAO kenn dootul wane direct. Ba pare yow Guy Marius Sagna dootuñu la wane biir assemblée, ngay taal xel yi, ngay niit xel yi. Ba pare boo ko buggee def ci biti, mais xanaa sa réew, waaye feneen foo ko defati ñu noq la, ñu rey la, ñu rey la, ñu damm la, ñu toj sa bopp. Lii est-ce que jar naa continuer? Nañu waxante dëgg, jar naa continuer bu jaaree yoon. Ndaxte nag 18 millions de citoyens sénégalais nga ne leen ñu jàkkaarloog 1 milliard de chinois, ñun ñëpp ñu ànd def benn say, jar na ko. Waaye jar na ko bu dee jar na, jaar na yoon. Waaye bu dee jaarul yoon, jaru ko. 2 millions xaw ma 3 millions de Gambiens dañoo mën a jàkkaarloog xaw ma 300 wala 400 millions citoyens des États-Unis. Nañu waxante dëgg. 2 millions de Gambiens mais 18 millions de Sénégalais dañoo mun jàkkaar lool mais 3 millions de citoyens de l'Union européenne. Jar na ñu booloo, surtout bu ñu fàttalikoo ne congrès de Berlin moo ñu féewale, féewale boo xam ne teguwul ci benn dëgg lu dul seen intérêt. Jar na ñu booloo, waaye booloo bu jar si yoon, waaye booloo boo xam ne président yi lay njëriñ, njëriñu président yi lay sàmm, njëriñu député yi lay sàmm. Loolu est-ce que jar na ko? Ñuy jël seen xaalis dinañ koy jox ñoom, ñu siy noos, di si fête, di si dem ay hôtel, di si jël ay billets d'avion pour que ñu jël seeni réew yéegal leen ci avion. Waaye au lieu ñu def loolu, ñuy jël seen réew bàyyi leen ci sareetu àddina bi. Loolu mooy dëgg. Dafa am ay réew ci àddina bi, ci 200 réew yi, réew yu nekk ci avion ak réew yi nekk ci charrette. Ñun ñuy jël suñu ay député CEDEAO dugal leen première classe, dugal leen ci avion pour ñu jël suñuy réew jëlal, mais jëlee leen ci charrette yéegal leen ci avion. Ñoom ñuy lekk suñu xaalis, di ñu dóor, di ñu sàkketu, di ñu nëbbatu, di ñu xoñoñal, naan dootoo leen xam sax li nekk ci parlement bi, ba pare di ñu téye ci charrette. Du leneen lu keneen wax, waxu politique la, waxu kasaw-kasaw la, du wax bu wér. Jàngal naa leen fii ay këyitu CEDEAO yuy wane ne man député askan yépp laa, donc ñépp laay waxal. Ni may waxalee ñépp ci Sénégal, CEDEAO noonu la ma mayee doole man ak yeneen député yi ma waxal bépp askan. Léegi ma ne damay dajeeg waa Togo, ñu ne déet, doo ko fi defee. Man ne leen naa ko fi defee force. Léegi nag bi ñu xamee ne mënuñu ma tiital, ñu dem jël ay samba boy, ay policiers yu sol tenue civile. Xam nañ ne mënuñu jël ay policiers ak ay gendarmes yu sol tenue ne ma bu ko def, parce que ñoom amuñu benn këyit bu leen may doole boobu, parce que CEDEAO moom moo may doole. Ñu ne ah d'accord, tere tere mu të, bàyyil mu gis. Tere tere mu të, bàyyil mu gis, dinañ toj seen bopp, damm seen baaraam, waaw, dinañ leen football ba fu ñu gisatee bal bu ñuy football ñu daw jàppi bal bi. Lii de moo fa am. Lan laa si yokk? Mënuma si yokk leneen. Chef d'État yi nag foog ñu wax ndax dañuy nangu député CEDEAO yi ñu leen di dóor, di leen di noq, di leen di damm, di toj seen bopp ndax rek bëgg a waxal askan wi. Kon nañu tas parlement bi. Ndaxte man nag kenn du ma jox bopp rocci làmmiñ, dama bëgg muy leer de. Kenn mënuma tiital, kenn mënuma xoxotal, kenn mënuma xoñañal, kenn du tax ma dellu ginnaaw mètre ci défendre ak yelleefu askanu Sénégal. Du ma reculer. Ñaar rek moo mun tax ma reculer: benn bi ñu rey ma, ñaareel bi ñu ne nekkatoo député CEDEAO. Amul problème. Waaye tant que maa ngi nekk député CEDEAO, li ma CEDEAO may as tuut Dama koy jëfandikoo ba mu mot sëkk ngir njëriñu askan wi. Réew bu ma dem naa toog ak askan wi. Bu yeboo ñu rey ma, bu yeboo ñu dóor ma, bu yeboo ñu damm ma, bu yeboo ñu toj sama bopp, bu yeboo ñu tuur sama deret muy walangaan, waaye naa toog ak askan wi. Ndaxte ñi ngay waxal, foog nga xam lu ñuy dund. Boo buggee xam lu ñuy dund, foog nga toog ak ñoom. Ñu ne man du ma profité ci ndaje CEDEAO ca Togo ngir wax ak ñoom. Sama yenn collègues yi sax naan waa gii, xam nga lu ñu lay ñaan, bàyyil ndaje bi jeex nga ñibbi, après nga jëlaat beneen billet d'avion pour ñëwaat Togo. Mais attends, est-ce que dégg ngeen wax ji? Ñu ne man garaawul, c'est que affaire lu mu sensible mooy yow CEDEAO moo la indi pour troisième xawma session extraordinaire, léegi na nga xaar ba réunion bi jeex nga dellu Dakar, nga jëlaat beneen billet d'avion nga. Mën na leen, mais xanaa lii du ndaje CEDEAO? Xanaa CEDEAO waxal askan bokku ci? Xanaa CEDEAO nga rendre compte muy reddition des comptes ñi ngay représenté bokku ci? Waaw, mais lan moo war a tax moo war a dem jëli beneen billet d'avion boo xam ne CEDEAO joxuma ko pour ma jënd ko, pour jëlaat hôtel xaw ma jëlaat lan? Fekk boobu li ñuy ut mooy man bu ma ñibbisee Sénégal jëlaat beneen billet d'avion, mais aéroport Lomé laay taxaw, ah, du ma dugg Togo de. Bu ma jëndaatee beneen billet d'avion ne man maa ñëwal sama bopp bii paa pour dajeek, du ma dugg Togo. Ba pare yettaale boobaale. Mais attends, c'est un principe logique simple quoi. Bu amee problème rek, c'est que gars yi am na lu ñuy nëbb. Lii daal mooy wax ji. Et donc man dama ñëw fii pour wax plus jamais ça. Lii xew 29 ci weeru octobre fële ca Lomé waratul am. Deretu togolais waratul wala ngaan ndax lan? Dynastie Eyadema. Deretu togolais waratul wala ngaan ndax lan? Faure Eyadema nekk ci boppu Togo ginnaaw bi nga xam ne dafa remplacer baayam ci boppu Togo, muy continuer di toog foofu. Deretu togolais waratul wala ngaan ndax lan? Ndax togolais yi bëggatuñu ay togolais yi disparaître. Da ngay jékki-jékki doomu Togo ne may nga koy seet mel ni kuy seet 100 francs, dafa jékki-jékki rek disparaître. Ndax lan? Parce que dafa bind Facebook ne d'accordul ak li président Faure Eyadema bind. Ngeen foog ne dëgg la. Ma ne bu nekkoon fii Sénégal ak turu président bi ku mu munti doon, man ak yéen ñooy bokk marche. Donc du dëgg du yoon. Lii mooy problème bi, du leneen. Man nag du ma dellu ginnaaw. Président yi nag nañu xool lu ñuy def, ndaxte seen mbokk président Togo moo ma bëggoon rey, seen mbokk président Togo moo ma damm, seen mbokk président Togo moo ma dóorlu, seen mbokk président Togo moo waroon aar mboolem député. Waaw, seen mbokk président Togo moo ne naa ko dóor te sama loxo du ko dal, comme moom moo nekkoon Abuja naan moom moo war a critiquer. Moom tuuti na trop pour critiquer Togo, mais man tuutiwu ma trop. CEDEAO moo ma may sañ-sañ ma waxal askan yépp. Donc président CEDEAO yi nañu wax de, ndaxte lii bu jàllee mooy réew bu ma demati, mais ñu def ma ni balu football. Bii paa rëcc naa, waaye beneen yoon du ma rëcc. Xam ngeen bis bii paa maa ngi wax ci conférence de presse. Bu ma demati ci beneen réew, waa réew moomu dinañ ne kii buñ ko reyulee, bu ñibbee dëkkam dina woote conférence de presse, te buñ ko may mu woote conférence de presse, donc nañ ko rey benn yoon. Donc président yi foog ñu wax si. Du ma dellu ginnaaw, à moins que ñu ne lii du dëgg, à moins que ñu bind ci texte yi ne député CEDEAO léegi bu mu waxati ci benn réew. Bu boobaa nag man ma bàyyi leen ak seen CEDEAO, parce que ma xam ne ñii bëgguñu liggéey, ñii bëgguñu dëgg. Lii daal mooy wax ji. Ma leen di gërëm, di leen di sant ci teewaay bi, di leen di gërëm bu baax a baax. Ah, di leen di jox rendez-vous, ndaxte affaire bi jeexagul de. À suivre, jeexagul de, ndaxte toj ay bopp jàmbur, damm ay loxo jàmbur, foog ne nii lay jeexee, maanaam commencé gul sax, waaye semaine yi di ñëw, waaw, di ngeen am yeneen xibaar. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf et bon courage, jërë ngeen jëf. Sama étui bi xamatuma fan laa ko def.